Remarquable et toute ma gratitude pour cette contribution à la transmission d'un héritage aussi précieux. Et je ne manquerai pas de saluer tous les ministres, leurs excellences les ministres présents, les autorités religieuses, les autorités coutumières et surtout mon frère aussi et ami, représentant du président de l'Assemblée nationale. Et merci à toutes et à tous. Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf ambassadeur bu Maroc Hassan An-Nasir ci kàddu témoignage yu am solo yooyu mu indi ci sëriñ bi ci taxawaayam. Damay njëkkante ak waxtu bi rek ndax bu ñu àggee ci 19 heures war a tàmbalee yëkkati jotaay bi, te bari na ay kilifa yoo xam ne am nañ kàddu te ba léegi jëlaguñ ko. Ma jox kàddu gi ministre Moustapha Njekk Sare mu yëkkati kàddoom, ñëw teew fii ci digganteem ak Serigne Abdou, waaye mën a représenté waale état bu Sénégal yépp. Teewul nag bu daaneelee danañ jox kàddu itam ministre Soxna Khady Diène Gaye, moom itam digganteem ak Serigne Abdou. Tax na sax bi muy wax dane bu ministre Moustapha Sarré waxee mën na koo yóbbaale, waaye jotaay bi ni mu bindoo nga xam ne témoignage la ak kenn ku nekk feeñal taxawaayam ci Serigne Abdou, moo tax ñoom kenn ku nekk sa teewaayu moroom mën na laa wecc, waaye sa teewaayu bopp am na lu muy représenté. Moo tax bu daaneelee danañ jox kàddu gi Soxna Khady Diène Gaye, bu daaneelee ñu jox kàddu gi monsieur le ministre Amadou Ba, ndax dañoo wax Serigne Abdou guide de la révolution 2021 2024. Kon loolu am na ñu ko séqal ci liggéey, am na ñu ko séqal ci taxawaay, ñooñu am nañ ci kàddu yi ñu ci mën a joxe. Monsieur le ministre, bismillah.
Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Bokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi fésal sunu mbégte fekkee teewaay bi tey, waaye nag am problème bu rëy rëy rëy, ndax ñàkk a xam fan la ñuy tàmbalee. Ñàkk a xam fu ñuy tàmbalee, ndaxte li ne ci xol bi bir nañu ne mënuñu koo génnee ci kàddu yi. Xanaa ñu tàmbalee rek ci ñi ma jiitu li ñu wax, mooy Sëriñ Abdou yaa baax. Sëriñ Abdou, sa mbaax li koy wone mooy Sénégal gii fi daje tey. Koo fi xool fii rek nit de valeur la boo xam ne moom kott doyoon na pour représenter toute l'assistance. Waaye sa mbaax, sa bëgg réew, sa cofeel ci ki nga xam ne moom la Sénégalais yi xar seen xol dugal ko ci, moo tax bépp nit ko invité mu amoon mébétu yegsi fii. Ñu ëpp ci ñi nga invité nag ak ñi ëpp ci ñi yëg ne bis bi am na ñëwuñu. Man wóor na ma ndax bu ñu ñëwoon ñoom ñëpp du ñu xaj ci saal bi, ci stade rek la ñu mën a xaj. Li ko waral mooy ginnaaw ba nga nekkee nit ki nga xam ne ca fajaru bis bi nga xam ne moom la ñuy dund tey, moom nga amee taxawaay bu rafet bi nga am, ndax bis bii ñuy dund te ñu toll ci njolloor gi, yow ca fajar ga nga yeewu tànn bi ne yoon bii nga war a jaar, yoon bii nga bëgg sénégalais yi jaar fa. Maa ngi fàttaliku en 2016 bi ma ànd ak président Ousmane Sonko ñëw Daaru Musti, Ca jamono jooju day ku génnoon ci mbedd mi laajte kan mooy Ousmane Sonko, mbaa nga laaj lan mooy Pastef, ñi ëpp ci Sénégalais yi liñ lay wax xëy na mooy ndax kooku mbërum làmb la wala ci ban écurie la bokk. Yow nag baatin bi la Yàlla may te nga jële ko ci sa wayjur bu baax wa di bàyyi Cheikh Khady, nga jële ko it ci jàmbaar ji nga xam ne moo àndoon ak Xaadimu Rasuul di rakkam di Cheikh Ibra Faati Mbakke, te nekk ndijooram, nekk ki nga xam ne moom la wóolu woon ba ko tubaab yi jëlee ci réew mi, dénk ko njaboot gi. Looloo tax ma ni mënoo woon a mel neneen lu dul nii nga mel. Ku bàyyi Cheikh Khady meññ ngay sëtu Cheikh Ibra Faati, wax dëgg Yàlla day wax lii ñu la waxal day waxit rek, waaye ñépp xam war nañoo xam ne nii rek nga mën a mel. Sëriñ bi, soo taxawee nekk référence ci ku mel ni man, ndaxte keroog ba ma dajeek yow ci Daaru Musti, gis sa engagement, nga jël loxo Ousmane Sonko dugal ko ci kër yi nekk biir Daaru Musti, jóge fa loolu doy la nga ànd ak moom ba biir Touba, boole ko kilifay Touba yi. Keroog nga ma sol fit man mii, ndaxte booba laa xam ni bal ba tàkk na ba noppi. Yëf yi metti woon na nag, waaw, taroon na lool, ndax amoon na jamono yoo xam ne ku taataanul woon ci sa fit yow mii ak ci sa baatin mënatoo dem. Man de toll woon naa jamono joo xam ni bir na ma ni bu ma la rencontré wul woon, bu ma la xamul woon ci bis boobu, xam naa dinaa dellu ginnaaw. Waaye yemoo rek ci won ñu baatin, ndaxte li fi Al Amin Dramé wax léegi wane ne ni taataan nga ci sa baatinu baay ak sa baatinu maam, ndax ba nga taxawee wax ne xamoo ndax di nga ko fekkee wala doo ko fekkee, waaye Ousmane Sonko dana am ndam ci réew mi. Yemoo ci baatin boobu rek, dangaa won ku mel ni man ne dañoo war a taxaw ci terrain bi ngir ñu libérer Sénégal. Sa photo boobu photo bu am symbole la. Photo boobu ñu la wone nga nekk ci manifestation, loolu jàngat la. Sénégalais yi dañ cee jàng, ndaxte bu ñu gisee ku mel ni yow nga nekk ci manifestation, di nga jox fit ku mel ni man. Looloo tax ma taxaw ci wetu Ousmane Sonko, jàkkaarloog suñu xarit yi nga xam ne wax dëgg Yàlla fa nu jëme woon réew mi baaxul. Nga am taxawaay bu rëy nag ci révolution bi nga xam ne moom moo am ci réew mi. Pape Makhtar Diallo, jërëjëf. C'est une révolution qui a été organisée et faite par les Sénégalais, ndaxte dañoo libérer réew mi en 2024. Toll woon nañu foo xam ne Sénégal kenn xàmmeetu ko woon. Toll woon nañu foo xam ne nit ñi ku ci ne yaa ngi xool sa moroom, jàppee ko sa noon. Waaye sa gis-gis bu rafet, sa fit ak say ñaan tax na ba ñun ñii nga xam ne ñoo àndoon ci projet bi, ñu taxaw ba mois de mars 2024 ñu réaliser révolution bi nga xam ne moom la Pape Matar tàkkantalee livre bi, te nga joué ci rôle boo xam ne kenn joué wu ko ci. Li ñuy def nag mooy gërëm Pape Makhtar Diallo, ndax lii mu def ñun ñëpp la waroon. Pape Makhtar, dama lay gërëm ndax def nga loo xam ne man mii waroon na ma. Ba nga ma waxee projet bi, mën naa laa biral ne la sama xol bi sedd na sedd sedd goo xam ne mënuma koo méngalee lu dul jour bi ñu amee victoire te Sénégalais yi ci seen Grande majorité dal di jël Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg ko ci boppu réew mi. Dañu lay gërëm ci mbindin wu rafet wi, ndaxte yow nag ku la xam-xam ni journaliste bu am qualité nga, ku la xam-xam ni ku am loyauté nga, ndaxte xeex bi xaaroo ba yëf yi sotti nga dugg ci. Ci ñi accompagner projet bi nga bokk, ndax ay position yu objectif nag defoo par parloo, da nga doon def ay analyse yu objective. Ba tey jii nii bu ñu amee victoire nga continuer xalaat yooyu à travers émission yi ngay def, waaye à travers ce livre que tu as écrit, ba sénégalais yépp gëm naa ni dinañu jënd livre bi, dinañ ko jàng, ndax ku am solo kii nga xam ne moom nga bind ci moom, sénégalais yi dañ ko war a xam te dinañ ko xam. May gërëm nag képp ku fi jël parole di firndeel loyauté wu Serigne Abdou. Ku mu jàpp dootu la bàyyi, xanaa nga woon ko leneen. Ousmane Tanor Dieng, wax nga dëgg, mon frère Thiam, su doon dund ba léegi ci wetu sëriñ bi lay toog, ndax xam naa digganteem ak Ousmane Tanor. Sëriñ bi, bi nga xamee baarataal ba léegi, wax nga ma ni ayu bés bu ne da ngay dem yenn ji këram boo nekkee Dakar. Loolu nit ku amul loyauté du ko def. Sëriñ bi, képp koo xam man ne ba nga ma xamee ba léegi, man sax damay am kersa, ndax yaay toog ba yàgg jekki jël sa téléphone di ma woo. Sëriñ bi, yaa baax. Li wolof di wax naan mbaax mënta weesu baax, yaa baax, yaay alalu Sénégal, yaay royukaayu Sénégal. Yal na Yàlla may wér, bàyyi la suñu kanam ba ci kanam ci barkeb Sëriñ Touba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, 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 monsieur le ministre Moustapha Ndiek Sarré, ci kàddu yu rafet, ci témoignage bu fort bi nga xam ne moom la indi ci sëriñ bi, waaye di kàddu yoo xam ne day firndeel diggante sëriñ bi ak ki nga xamante ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, di ànd boo xamante ne du ànd bu yomb. Yomb na tey waaye jafe woon na. Keroog bi ñuy convoqué premier ministre Ousmane Sonko ngir mu war a wuy ji, ñenn ñi naan dina wuy ji ak du wuy ji. Bi sëriñ bi di jokkoo ak moom di ko jox ndigal ci mu dem wuy ji, keroog Moustapha Sarré mii la sëriñ bi woo téléphone, moo jóge këram dem ba kër Ousmane Sonko jox ko téléphone bi, sëriñ bi jox ko ndigal ne ko demal nga dem wuy ji. Kon loolu day tegtale ne taxawaay boobu mu wax ne sëriñ bi ku leen doon ñemeloo ci yëf yi la, dëgg la. Sarré, sëriñ bi ku ci ñemeloo ñu baree bari la ci yëf yi. Mën naa cee indi ay seere yu bari, ndax bi sëriñ bi di xamante ak premier ministre Ousmane Sonko ci sama kanam la. Li ma ànd ak moom dem kër premier ministre Ousmane Sonko, bari na ñu ne ci jotaay bi ñoo xam ne ànduñu ak moom lu toll noonu dem fa. Te bi may xam Ousmane Sonko booba sëriñ bi xamagu ko, waaye nag bu ma Ousmane di xam sëriñ bi moo tax. Loolu mbir mu yéeme la, ay sew-sew yu bare ngi ci biir. Amoon na jamono bu fa sëriñ bi di dem, nit ñi dañuy wokkante, ndax fa muy dem nit ñi dañ koy moytu. Ñun ñuy liggéeyee cité kër góor gi, Sud FM nekk fa, ku ma laaj fooy liggéeyee dama naan la Sacré-Cœur 3, ndax ragal a wax ne cité kër góor gi laa jëm. Keroog bi nga xamante ne tuuma ji rëy na ba ñëpp di daw kër ga, sëñ Abdou bu xëyee day mel ne kuy xëy bureau, day xëy kër Ousmane Sonko toog, ku ko woo mën la fekk ma fi, ba ngoon jot mu door a ñibbi. Sëñ Abdou ak a mënum nitam kii toog, ku mën a fonk doomu aadamaa ngi nii, koo xam ne bu la jàppee bu la ñëpp di daw du la daw, mooy sëñ Abdou Mbacke. Léeg-léeg mu jàpp nit ku ñàkk solo ci wax yi nu nit ñi, moom mu réyal ko ba nit ñi dañuy yéemu ci moom. Bu la koy tudd da ngay yaakaar ne kim lay tudd malaaka la, boo ko gisee mu mel ne Mbàkke Sylla, waaye sëñ bi moom fu mu wax ne la yow xam nga sëñ Mbàkke Sylla, xam nga Baye Amar Diop, xam nga Cheikh Bara Ndiaye, ndax sëriñ bi noonu la ko Yàlla bindee, li mu am loolu lay joxe. Loolu la ministre bi wane. Sëñ Abdou jërëjëf, monsieur le ministre jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu. Ñu jox kàddu gi kon sa naataango suñu jigéen soxna Khady Diène Gaye, ministre des sports, moom itam di feeñal rek taxawaay bi sëriñ bi amoon, moom la ñuy taxawee tey. Xaw tuuti kon nga ne téere Pam Maxtaar bi, cérémonie dédicace bi, cérémonie sant Yàlla la, waaye cérémonie feeñal ak njàmbaar la.
Maa ngi dalal bu baax sëriñ bi, honorable député Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, moom itam di kenn ci sëriñ bi, di kenn ci président Ousmane Sonko, kenn ci procès bi, moom it défendre ko guddi ak bëccëg, mu jural ko lu ne, bàyyi na ay yitteem ak li muy xat-xat teew ci jotaay bi. Naka noonu Imam Dramé bu Modap yor seen communication. Imam Dramé daf may wax ne ñun doomi soxna yi, bu ñuy politique, sëñ Abdou daa bokk ci ñu ñu ñemeloo, daa bokk ci ñi tax ñu nangoo jël position ba noppi assumé ko. Kon Modap bu taxawee, bu doon am président d'honneur, da nga naan sëñ Abdou Mbacke mooy président d'honneur Modap. Imam Dramé, ñu ngi lay dalal di jox monsieur le ministre, madame la ministre, ci kàddu gi mu ñëw joxe contribution. Bismillah.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Haj Mbacké Sylla, xëy na sax bu suñu